Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñuy seetaan ci Maktoum Prod, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Am mbégte ba tey mbokk yi nekk ci dëkk bu tedd fii ci Saloum. Dëkk bi nag mooy Jut Ngel, comme ni ma leen ko waxee booba léegi. Ñu seet si suñu ay mbokki pas-pas yi bokk ci daairatul Mustarchidina wal Mustarshidaat. Maa ngi toog ak kenn ci membre daayira bi, muy soxna Awa Ñang. Moom lay bàyyi mu daal di nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan ci Maktoum Prod. Soxna, ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk yi lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi mbokk yi ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaara, di leen balaaq, di leen balaaq. Xam naa maa ngi toog ak sama benn naataango bu ñuy wax Cheikh Tidiane Diop. Waaw, xam naa mu bàyyi ko kàddu gi rek, waxam lan la soxla.
Tabaarakallahu, macha Allah. Yàlla ngi dogal ñu ñëw seet si sunu ay mbokki pas-pas ku ñu bëggoon waxtaan ci wàllu daayira bi, rawatina fii ci Jut Ngel. Comme ni ñu dajee ak sang yi, ñu dajee kenn tamit ci soxna yi, ñu bëgg koo laaj moom soxna Awa, fii ñu nekk ci Jut Ngel ak daayiratul Mustarchidina Mustarshidaat, yow kañ nga ràññee ci daayira bi?
Man de daayira bi nag Yàlla dogal na bi ma si dugg xale bu ndaw laa booba. Mais daayira bi nag biñ koy samp moom booba fekk na ma nekk ab tuut tànk. Bi ma ci duggee, Yàlla def na ma nekk cadet, ñu fab ay cadet dénk ma ko, ma nekk seen encadreur. Encadreur cadet daal moom laa nekkoon bi ma nekkee cadet, daan dund ak ñoom.
Ndax loolu yaa ngi fàttaliku ban at la?
At bi nag jàpp ma ko, moo tax jàpp ma at bi. Waaw, xam naa at bi daal moom jàpp ma ko.
Waaye yàgg na.
Yàgg na moom, ndaxte maa ngi nekk si ay 40 at yu topp daal, te booba xale laa woon. Moo tax yàgg na daal.
Nga bokk ci daayira bi nekk xale, dem ba mu yàgg ngay encadré yow tamit. Ndax jamono boobu yaa ngi fàttaliku encadrement bi, ndax yomboon na wala metti woon na?
Waaw, jamono boobu moom encadrement bi yomboon na. Jamono boobu moom xale yooyu moom booba yomboon nañoo encadré, ndax wax dëgg maa ngi ñoom ñoo àndoon di liggéey ci daayira bi, wante ñu yomba jubbanti lañ nekkoon daal. Xale yu yomba jubbanti moom laa yore woon, daan ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom ci daayira bi. Fu ma leen wax ni nañ leen jaar fii rek, foofu la ñuy jaar, waaw.
Ndax encadré comme ni nga ko waxee ci jamono boobu yomboon na, mais noo mën a jàngatee encadrement bu njëkk ci yow ak tey, ban moo ci gën a yomb?
Encadrement bu njëkk moom moo gën a yomb encadrement bu tey, ndax gis naa ñi nga xamante ni si instant bi ñu toll nii ñoo encadré cadet yi, gis naa coono bi ñuy dund ak ñoom ak li ñuy jànkoonteeg ñoom. Te man bi ma encadré daayira cadet, coono yooyu dund ma ko woon. Moo tax ma xam ni jamono jooju moo gënoon a neex a encadré. Xam naa nag ci jamono ji la, jamono ji moo changé. Jamono ji moo changé, moo tax xale yooyu ñoo gënoon a neex a jubbanti, gënoon a neex a encadré. Xam naa daal noonu la, moo tax ñoom, moo tax jamono tey jii moom ñii moom neexuñoo jubbanti. Jamono jooju daal la encadré gënoon a yomb.
Macha Allah, démb nga doon encadré, tey nag macha Allah at yaa ngi gën a dem. Actuellement ban poste nga yore ci daayira bi fii ci section bu Jut Ngel?
Mais bi ma nekkee encadré daayira cadet, dama ko boole woon ak nekk vice président cellule féminine. Ñaar laa boole woon di ko liggéey, ndax Ndiaye Sarr moo nekkoon suñu président cellule féminine, man ma toppoon ci moom di vice président bi. Fu mu bëgg a dem, bu mëntee dem rek man lay woo. Ma boole woon ñaar yi di ko liggéey, yore woon encadré daayira cadet, yor vice président cellule féminine di ko liggéey. Mais jamono ji ñu toll nag, encadré bi dem na ba nga xamante ni si gis nañ ñeneen ñu ma gën a féete ndaw, ñu jox leen ko, ñoo ko yor di ko dund. Même cellule féminine bi it am na beneen classe bu ñu gën a féete ndaw, ñoom lañ ko jox ñoom itam, ñoo nga xam ne si ñoom ñoo koy doxal, ñu topp ci seen gannaaw.
Ngeen yoroon yu mel noonu, tey ñeneen yor ko, ban jàngat ngeen ci am bi ngeen ko yoroo ak actuellement bi ko ñeneen yore?
Jàngat biñ si am da mooy dañuy xool xam ne rek ñoom ni ñuy liggéeyee, noo xamante ni si liggéey nañ ko mu am jafe-jafe rek, ñu xam ni ñun nañ ko doon liggéeyee Comme ça noonu rek moom la. Waaye yëpp daal, même cellule féminine moom itam, jamono booba ci la gënoon a neexoon a relais, ci la gënoon a neex a yore jamono jii ñu toll nii. Waaye ñi nga xam si fi jamono ji ñoo ko yor daal moom, macha Allah, jàmbaar lañ daal. Mais man bu ma jógee sax dama leen di wax naan ma yéen a ma gën a jàmbaare, ndax jamono jii li ngeen di jànkoonteel, man ba ma ci tollee daaw ma ko jànkoonteel, te booba sax xam naa la gënoon a yomb, te tey jii la gën a jafe, te li ngeen di jànkoonteel man booba yegguma ci woon. Moo tax dama leen di féliciter rek, di la wax ay jàmbaar lañ daal.
Section bu Dioutngel, seen programme ci wàllu cellule féminine, comme fi lañ toll, naka lay demee?
Seen programme nag, comme li ma la wax rek, instant bii ñu toll nii moom seeni programme yoruma ko, ndax dañoo am ñeneen ñoo xamante ni si moom lañ fa jiitalaat leen, ñu yor programme cellule féminine, ñun ñu topp seen gannaaw. Waaye ñoom moom seen programme ni ñuy doxale moom, ñu ngi dem centre ba di jàngi, ñu ngi def seen guddi altine di ci daje, di ci sottante seeni xalaat, tëralin yu ñu war a liggéeyee ci lañ koy tëral. Ñoo ngi am ay liggéey yu ñu liggéey ci biir kër yi itam, luy génnee wàllu koom-koom pour suñu keesu cellule féminine mën a gën a kii daal, yokk tëralin yooyu daal, ñu ngi si di ko liggéey.
Koo wax mu ne la section bu Dioutngel jàmbaar lañu, jigéen ñi jàmbaar lañu, mais lan mooy seen secret?
Secret, suñ secret da mooy nangoo futteeku rek, takkaayu, xam ki ñu àndal mooy kan, ndax dañoo ànd ak kilifa goo nga xam ne si moom guddeeg bëccëg xool nañ ba xam ne si fi mu ñu jëmee moo ñu gënal fi mu ñu jëlee. Loolu moo tax ñu takk suñu ndigg rek, fas yéene ànd ak moom di liggéey. Secret bi daal rombul rek xam li nga xamante ni si moom lañ yor lan la, moom la ñu xam. Moo tax loolu mooy suñu secret ba nga xamante ni si moom kenn mënuñu si daayira bi, waaw.
Programme nag ngeen organiser chaque année tamit, wax dëgg Yàlla ngeen organiser benn événement. Gis nañ ni ñu defee xadratul juma bi, war a dem aussi ci concert localité Boulel, jël section bu Dioutngel aussi mu nekk section boo xamante ni localité bi yëpp ko nawloo. Lan ngeen ñuy wax ci programme boobu noonu?
Programme bi de moom itam dañoo yor ay xale yoo nga xam ne si dañ ci dëgg daay dëkk bi lañ doon nekkoon di fi dund. Ma xale yi si bare sax ci ñooñu mën naa ni maa leen yoroon ci daayira Kade, ndax man bi may dund daayira Kade di seen encadreur, ñi ma yoroon jamono ji mën naa ni ku ci yorul ñaari soxnaat yaa ngi ak benn. Ñu nekk ay xale yoo nga xam ne si macha Allah, dama leen di ñaanal rek, yal na Yàlla fa leen cat. Bi ñu génnee dëkk bi tim dañoo bëgg dëkk bi, ñoom lu ñu xalaat ci dëkk bi lañ ko jëmee, lu ñu yëkkati ci dëkk bi. Moo tax ñoom fañ nekk ñoom ñooy organiser chaque année, ñoom ñooy organiser def soirée bi, jéem indi ko fii ci seen dëkk, ngir bëgg rek lu yëkkati seen dëkk ak lu jëme seen dëkk kanam. Ba ci la localité bi ñu wër ñépp, koo dégg daal mu naan Dioutngel, Dioutngel li ñu am, Dioutngel li ñu am. Te xale yooyu rek seen taxawaay ak seen pas-pas ak bëgg gi ñu bëgg dëkk bi, loolu moo ko waral. Wax dëgg Yàlla ñu leen ciy ñaanal rek, yal na Yàlla lafal leen cat.
Yaay, dafa bëggoon benn message nga lancé ko ci soxna yi, ndax bi ñu ñëwee avant ñuy commencé enregistrer émission bi xaw nañ laa xaar lu yàgg, ndax dañoo ñëw fekk la ci waañ bi, nga ne ñu may leen ma, maa ngi ci waañ bi, xaar leen ma yekk, ñu xaar ba nga yekk, macha Allah, yekk séddale ay bool yu bare bare bare. Bi ngeen nekk cellule féminine, ndax dañ leen doon jàngal ci yaatu joxe ñam, ci yaatu nekk ci waañ bi? Ndax man bi ma ñëwee xaw naa fa yàgg lool avant ñuy commencé loolu, loo ñu ciy wax?
Waaw, xam nga jigéen moom dafa nekk ko nga xam ne si moom moo mën a yaatal, moo mën a xatal. Su nekkee si kër moo mën a yaatal, moo mën a xatal. Bu yaatalee rek lépp yaatu. Ñun la Yàlla na too ñoo war a nekk ci kër gi, nekk si waañ bi, ñu war a togg joxe, jox ñëpp ñu lekk ba suur. Loolu daal jàngal nañ ñu ko ci daayira bi, foo nga xamante ni si bi ñuy def suñu cellule féminine, ñu di ñu ci defal ay séminaire, jàngal nañu si wàllu waañ, jàngal ñu si côté bu ne, jàngal ñu waajal jigéen nan la war a nekk si kër daal, nu war a taxawoo kër gi yëpp dañu ko jàngal ci wàllu cellule féminine. Loolu daal foofu daal liñ jàng yëpp, moo tax fu ñu toll ñun ñoo war a nekk si kër gi, dang-dangi ñoo war a yaatal lépp daal, ñun la war. Waaw, loolu daal laay lancé.
Macha Allah. Ñu jeexalee rek ki nga xamante ni moo waral lépp, muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, suñu kilifa. Lan nga ñu mën a wax ci moom, fi mu la jëlee ak fi mu la indi tey?
Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy moom fi ma jëlee lépp sax mënu ma ko wax, ndax man damaa nekkoon xale boo nga xam ne si man mën naa ne ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy man moo ma mas a jàngal alif laam.
Ndax bi ma nekkee xale noonu, fekk booba mosaguma dugg école sax, mais bi daayira bi ñëwee ñu ubbi ay école, foo dem école yaa ngi rulle. Man ci laa nekk di si jànge, di ci laa jëkk dale jàng. Laata may dem école ci laa jëkk dale jàng, di si jàng ba nga xamante ni si xale yi nga xam ne si ñoo ma jiitu woon ci école yi sax rawatuñ ma. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, gis naa lu mu def si man loo nga xam ne si dama koy ñaan rek yal na dund ba dund sàppi ko. Waaw, li ma bëgg a wax si moom, bu ma ko bëggee wax sax sama xol bi day tooy, ndaxte gis naa fi mu jëlee daal, fi mu ma jëlee gis naa ko. Ndax jamono dafa nekk jamono boo nga xam ne si boo ci nekkee nekk ndaw, boo amul koo nga xamante ni si moo lay jubbanti di la orienté naa la jaaral fii, boo xefee rek mën ngaa réer. Te moom nag dafa jóg taxaw ngir taxawu ndaw yi, xamal leen ci ban yoon lañ war a jaar, xamal leen seen wàllu diine yëpp, xamal leen fan lañ war a jaar ba wuju suñ boroom. Taxawaay boobu nga xamante ni si taxaw na ko ci nag, ah, yal na ko Yàlla gën a yokku wér ak kattan, gën a guddal fanam. Yàlla bum ñu rëcc, Yàlla buñ ko rëcc. Loolu rek laa koy ñaanal, mu ñu ànd ak moom ba yóbbaale suñu pas-pas. Waaw, macha Allah.
Ba tey mbokk yi, maa ngi toog ak sunu yaay Soxna Awa Niang. Ginnaaw waxtaan bi nag ma bàyyi ko nag mu daal di tàggoo. Lan ngay tàggoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan ak say mbokki pas-pas yi nga xam ne ñu ngi partout dans le monde ci ànd bi, ci àdduna bi, tey ñu lay suivre, ñu nekk fii ci section bu Dioudngel fii ci Saloum?
Waaw, li may tàggatoo de mooy am mbégte rek, am mbégte ak kontaante ci événement bi nga xam ne si moom la ñu nekk nii, muy ci wàllu concert bi yëpp rek. Ma am ci mbégte, kontaan si trop, di gën a remercier suñ mbokk yi nga xamante ni si ñu ngi seetaan, di leen gën a encouragé te di leen xamal ni nekk nañ njaboot goo nga xam ne si ki ñu àndal daal, buñ toppee si moom def kott kott yolli yolli, fi ñu bëgg a yegg fépp dañ fi yegg. Kon nag yal nañ Yàlla defal ñu ànd ak Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, ànd ak moom ba ca suñu kanam maam, Yàlla buñ ko rëcc, Yàlla buñ ñu rëcc. Loolu rek laay laa si mbokk yëpp rek, di leen wax ne yal na Yàlla gën a wéral suñu responsable, gën koo kàttanal, macha Allah daal. Yàlla na ko Yàlla làq ba fa loxo yàqkat yëggul, waaw.
Macha Allah, jërëjëf sunu yaay Soxna Awa Niang, moom la ñu fekk si woon fii tey ci kër gi. Ba tey mbokk yi, ñu ngi fii ci section bu Dioudngel, di ay jàmbaar, di ay référence ci localité bu Boulel. Incha Allah su ma jógee ci moom rek damay barasndiku rek seetiwaat keneen ci daara ji, waxtaan ak moom, lépp ngir Yàlla ak li nu bokk, lépp ngir Yàlla ak pas-pas. Ndax itam yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci Maktoum Prod, Maktoum Prod dina ñëw ci gox yëpp incha Allah, fekk leen fa ngeen ne, waxtaan ak yéen ci Daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat. Du ma dañ di leen ko fàttali, yéen ñi nekk ci gox yi fasantikoo yi te bëgg ñëw def fa descente découverte ci Maktoum Prod, numéro boobu di affiché ci écran bi, mën ngeen ci bàyyi message vocal wala ngeen def ci appel WhatsApp. Incha Allahu taala, lépp loo xamante ni pare ngeen ko ci ay événement ci gox yi ngeen nekk, daañ fi ñëw fekk leen fa, waxtaan ak yéen. Seen mbokk loolu maam Cheikh Ahmed Tijani Diop, Cheikh Mouhamadul Moustapha, yal na ko Yàlla yokk wér, sutura ak tawféex. Nim ñu matee kilifa, yal nañ ko ko matee njaboot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.